Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Damay xaw a jël temps sentir samay genou, sentir samay ndigg, sentir samay articulation yëpp. Ci lay xam ni dëgg-dëgg kon ndekete yoo amoon na jamono ma doon nekkoon sama diggu doole. Kii bëgg a wax ni âge bi mu song xale boo xam ne mën na tëdd guddi gi yëpp di dóor cinq fois cinq buum. Ba leen ma ci waxin bi, damay wax direct, munul nekk. Mère bi munut a attan sexualité xale bu sexualité pas bu am suñu âge. Donc li muy def nii, c'est un marché de dupes. Bëgg na ku ko wéttali, bëgg na, ragal na âge am. Xale bi tam bëgg na lu yomb. Intérêt moo ko dugal ci mère bi, wax na ko ko. Te tôt ou tard la mu soxla bu ko amee dina ko fi bàyyi. Te mère, man mère laa ni yow, mag yow ñoo bokk âge. Ñemee li ngay dund, ménopause bi ak ñeme ko, bouffée de chaleur yi ñeme ko, sécheresse vaginale bi ñeme ko, te nga dem jëndi ay hormones di ko naan. Comme ça, dans ta tête, tu vas te sentir bien, tu vas continuer à te sentir belle avec l'âge que tu as, avec la réalité que tu as, sans compromettre l'avenir de l'enfant d'autrui. Xale bi da yow da ngay ñeme li ngay dund. Ñun ñëpp moom la ñuy dund. Maa ngi wax ak yow, maa ngi am bouffée de chaleur, mais dama koy assumer. Da ngay dem nga assumer sa âge, parce que da ngaa ménopausé, da nga am ay problèmes, des troubles psychiatriques yu liés à cette sécheresse vaginale, au fait que maintenant da ngay romb góor yi duñ la gestu, te da ngaa tàmboon saa yoo rombee xale yu góor yi di la xool, di la gestu, di la apprécier. Léegi da ngay romb, kenn du la xool. Mais c'est normal, xew-xewe aayul, da ngaa xewi, xewatoo. Bàyyil xale yi di xoolal, di zembare, xale yi di wër paa yi, di leen gestu, di leen may xaalis, di leen toppatoo. Yow loolu amoon nga ko, weesu nga ko. Xale bi bàyyi ko mu dunda. Yaa ngi sacrifier xale bi, parce que yow xam nga ne xale bi, même bu fekkee ne yaa ngi nekk ak moom, la mu soxla munoo ko ko jox, la mu soxla munoo ko ko jox. Yow xam nga loolu, ndax say yeel ràpp nañu comme samay yos yi. Yaa ngi dégg, say articulation mënatul ay galipette, ay gymnastique, ay grand écart ak yenn yi nga xam ne xale bi loolu la soxla. Yow xam nga ko, da ngay bàyyi xale bi mu dund. C'est de l'égoïsme, c'est pas de l'amour. Maintenant xale bi moom, yow yaa gën a xam ne noboo mère bi. Wax nga ko Kaliphone, la nga wax ci Kaliphone. Kaliphone, xale bi lu mu la wax yëpp mooy dëgg ci moom. Li mu la wax yëpp, c'est ce qui est dans son cœur. Maintenant dafa am problème, accident bi ngeen def mooy njëkkante buzz bi. Saa waay am ku dem fuite, booy bi ñemewu, xamatul nu muy diilee ak ki nga xam ni dafa am yaakaar boo xam ni moom moo ko xoolal, kooku la yaakaar pour sa survie. Waaye xale bi dama bëgg mu xam ni Yàlla dafa lay booleeg doomu aadama. Woyu Youssou Ndour boobu dee ko déglu. Man tolloon naa ay guddi yoo xam ne sama àddina, woy boobu moo ma doon may. Yàlla xoolal, bu la boolee nit nga defee ni bu dul moom da ngay toog, day toog di la seetaan ak kooku. Mais boo gëmee sa bopp, mun nga ci génn, génnee ci say waajur, te doo jaar ci yu ñaaw yii dëkk bi yëpp di coowoo sa sexualité, sa ñàkk jom ak sa ñàkk njëriñ. Parce que li ñàkk njëriñ moo tax nga jël sa àddina wekk ko ci loxo mag boo xam ne mën na laa jur. Nañu waxante dëgg, c'est pas de l'amour, c'est pas de l'amour, c'est pas de l'attirance physique. Parce que ñun ñii tey, on a eu deux enfants, trois enfants, tous nos organes sont c'est comme fleur bu màgget nu muy mel noonu ngay gisee sa bopp. Da ngay fàttali ko naka nga meloon, naan suma temps, suñu temps su nekkatul. Yoo xam nga ni munoo nopp mère bu am si sama âge, munul nekk. Mais yow sa intérêt moo tax nga ànd ak moom, te tôt ou tard di nga ko bàyyi. Tôt ou tard di nga dem di jël xaalisam boobu mu lay jox tey, nga koy yóbbul ay xale yu ndaw, naan ko: "Ah, bàyyil ma dem." Xale yi bu ñu la poñe koñee, xoolal, danañ la poñe ci ay rukk, nga naan leen: "May ma ma dem lijjanti sama mère bi." Kali, man xam nga ni, est-ce que xam nga ni lii moo tax ay 2007 ma forcé dem sa ma dem rapidement sëyi, parce que dama doon bañ yor xaalis toog du ma mën a am jëkkër boo xam ne daf ma bëgg ndax man, mais xaalis la may bëggee. Bu ko defee dafay am xaleem bu ndaw, day am xaleem bu ndaw ci côté bi. Bu demee ci xale bi ne ko: "Maa ngi, may ma ma dem seeti sama mère bi," ñëw ci man, doo xool, dóor ma, jël sama xaalis dem yóbbul ko beneen jigéen. Te xoolal ndaw soosu, man la femme la, la sœur la, xamal ni loolu mooy am.
Yaay liggéey ba bëgg a dee, xale bu góor bi dina nekk ak yow, nax la, jël sa xaalis dem di ko jox gone gu ndaw, di ko ci dundal, di ko ci toppatoo, te doo ci mën tous. Si t'as envie nag d'être prise pour une, nu mu tudd affaire bu nu mu tudd, une vache laitière, boo bëggee nekk vache laitière, yow nga assumer que yow pas être une vache laitière, vas-y, reste avec ce gosse-là qui va utiliser ton argent et aller draguer d'autres filles, d'autres petits enfants, ay xale yu ndaw ñu nekk fa di dundee sa yow, di dundee yow sa ñàkk, parce que loolu mooy am. C'est ça qui va se passer très bientôt. Kali, maa ngi lay gërëm di la sant.
Merci, kontaan Jaajëf sister, merci.
Maa ngi jégalu nag.
Mia, bismillah.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.